Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullah taala wa barakatu. Sama mbokki sénégalais yi, góor ak jigéen, mag ak ndaw, kilifay diine yi, kilifay aada yi, kilifay àdduna yi ak kilifa yi Yàlla dénk nguurug Sénégal, ba ci sénégalais bu mu man di doon, góor ak jigéen, mag ak ndaw, man Mor Tall di leader de la coalition Benno Bokk Yaakaar, waaye di ancien militaire, di conseiller municipal ci département bu Pikine, commune bu Yeumbeul Nord, dëkk fekk baax, juddoo Touba, fii ci Guédé maay waxtaan ak yéen. Ginnaaw bi ma leen jéggaloo, di leen balu àq te di bal àq képp koo nga xam ni ba ma ko yëgee, ba ma ko yëgul, yoreloo naa ko. Tubaab dani: "Il n'y a point de dire s'il n'y aurait de fait." Wolof Njaay ni lu yëngal lu ne, la ko yëngale ko ëpp doole. Ñu toll ci situation bu nga xam ni kat ci réew mi, jàmmi réew mi mel na ni toll na foo nga xam ni képp ko nga xam ni patriote nga, bëgg nga réew mi, ngay kilifa ak ba wàll woo ci mën a féete, yaakaar naa ni li Wolof Njaay ni magum waxoon naa ko moo gën magum xamoon naa ko. Ku nekk war nga ci wax sa xalaat ci luy defar. Ku ne xam na li nga xam ne moom moo xew jamono yi, ñëpp di ci yëy di yàbbe. Muy lan? Muy diggante suñu mbokk taalibe, suñu camarade de lutte politique, muy le camarade le président Moustapha Cissé Lo. Ñu bokk ak moom dëkk Touba, bokk ak moom di ay taalibe Serigne Touba, ba pare bokk ak moom it langue politique. Am ay wax yu jóg, wax yi doon loo nga xame ni mel na ni mi ngi bëgg a yëngal réew mi. Jar na koom jaru ko, war nañ cee wax. Ba tax na maa ngi wax ak ñett ñi. Benn, maa ngi njëkk sama wax ci le président Macky Sall, mi leader bi nga xam ne mooy suñu leader ñun ñëpp, di père de la nation. Benn bi ma koy wax ak képp koo nga xam ne ni yaa ngi ci langue politique gi, rawatina nga bokk ak coalition Benno Bokk Yaakaar, ni da ngay jàppale le président Macky Sall. Bi ci des jëm ci sama mbokki bawal bawal yi nga xam ne ni ñooy ay cadre ak ay responsable dëkk ci département Mbacké wala ci dëkk bu sell bi di Touba, ak sama mbokki taalibe yépp. Président Macky Sall, ma koy xamal ni ko dafa am loo nga xam ne ni da ko defoon ci ñi nga xam ni ñoom la jàmbaar la woon, daan xeex ak ñoom, ubbil leen ay loxoom, woo leen, ànd ak ñoom liggéey, jéggal képp ku ko ci defoon lu mu mën di doon, lu naqari lu mu mën di toll, ngir ñu ànd ci li am solo muy liggéey Sénégal. Woote ñépp ku ci nekk ci xalaatam ngir njariñu Sénégal. Ma jàpp ni kon bu demee noonu, ay wax ci kaw ay responsable am nekk dem ba génn ci mbedd mi, mu doon yoo nga xam ni ku nekk ak na nga ko gisee ak na nga ko xalaate. Li ci am solo mooy président Macky Sall, maa ngi lay ñaan nga woo sa njaboot, waxtaan ak ñoom, xool fu mbir mi nekkee, nga jubbanti ko mu yem ci seen biir. Daf di nag waxtaan day fekk ku tooñ, boo ko bëggee jàppale da nga koy xamal ni ko yaa tooñ ba pare, bu baalu di am mu baalu, ngeen waxtaan ko, def ko potum biti, potum biir. Waaye loolu moo ëpp solo, ndaxte kat wax ji mën naa yóbbu ci réew mi loo nga xam ni ñun ñëpp ñoom ñoo koy yëgandoo te du doon jàmmi réew mi. Président Président Macky Sall, ma koy fàttali ni ay xaritam ak am di jàmmam yi mu àndoon di xeex ba mu mettee, ñooñu tey jii sori nañ la lool. Seetlu nañ ni tamit ña nga xam ni ñoo doon ànd doon bind ci président Abdoulaye Wade mi ngi remplacé, doon ko ŋàññi, di ko diaboliser, daan wax lu ne ci moom ba mu ñàkk nguur gi. Ñooña tey ñoom ñoo la wër tey, ànd ak yow, nee na ñeey ñooy seeni xarit, ñooy say conseiller tey. Kon muy situation bu doy waar woo xam ni war nga cee tey bu baax a baax. Bu loolu weesoo, ñi nga xam ni ñoo bokk ak président Moustapha Cissé Lo Benno Bokk Yaakaar, am na loo xam ni ñun waa Bawol, di leader ak responsable politique Bawol, am na loo xam ni ca dëgg-dëgg yàgg nañ koy muñaale, waaye nag jot na ñu wax ci, ndaxte yàgg na ñuy diaboliser les leaders politiques du Bawol ci kaw rek seen fierté d'être Bawol Bawol, waaye ci loo xam ne teguñ ko feneen. Ndaxte bu fekkoon ni ak njubadi, ay luubal alalu réew mi moo tax, duma ci wax, waaye Yàlla dogal na ñi nga xam ni ñëpp ñoo àndoon ak président Macky Sall di awaa Bawol, amu ci kenn ku ñu mën a mas a jàpp ni ko luubal nga lii ci alal, joxe firnde yi mu leer, muy le président Moustapha Cissé Lo, muy suñu camarade Moustapha Diakhaté. Bu loolu weesoo itam, bëri na ñeneen i leader, man ñi ci laa bokk, yoo nga xam ni itam bokk nañ ci xeex bi ba nga toog président Macky Sall, waaye nga amoon it yéene ci ñu bokk ak yow liggéey bi, waaye yooyu yëpp naxasaay. Ndax lan? Ndax ñun daal waa Bawol lañu, te waa Bawol daal mel na ni daal am na ñoo xam ne ci biir sa coalition ca dëgg-dëgg xajooluñu waa Bawol. Feeñ na ci kilifa gi nga xam ni kilifa gu rëy goo nga xam ni du ma tudd turam, nga xam ni yaakaar naa ni bu neewul moo topp ci yow it jege na la lool. Mu bokk ci nguurug Senghor, bokk ci nguuru Abdou Diouf, ba ci Abdoulaye Wade, ba ci yow, ni yooyu mooy sa baay tey, di la gunge, di la jàppale. Waaye kooku seetlu nañ ni doxalinam neexul ba neexul, waaye seetlu nañ ni ñun waa Bawol yàgg na di gor suñuy tànk ci suuf ci lépp loo nga xam ne sax bëgg nga ko defal waa Bawol, bu ko yëgee loola du am. Ba ci suñu sëriñ si nga xam ni sax dañ daan am ay passeport diplomatique, kooka bokk na ci li tax amatuñu ko, ndax bokk na ci loolu ku la génn ci loola. Loola nag yaakaar naa ni kooka bu ne def laa bëgg, ñun daf ñuy jaaxal. Ba tax na kon ñun waa Bawol, sama mbokki Bawol Bawol, yaakaar naa ne jot na nag ñu xam ni kat ku bokk ci ñun bu nekkee ci jafe-jafe war nañu koo taxawal. Bu fekkoon ni nag dafa fekk sax mu luubal wala mu dëngal loo xam ne ci réew mi sax dañ ko mën a wax, ñu mën du tee ñu jàppale ko. Sàkkaa nag ay responsable yoo nga xamee ni seen loxo dafa set, ndax seen loxo bu sebutoon, bu amoon dara lu taq lu mu néew néew, kon tey bu ñuy wax ci ñoom kii di Moustapha Cissé Lo, bu ñuy wax ay saaga yu mu saaga te kenn àndul ci saaga ya, kon bu fekkoon ne loxoom dafa tilim, duñ wax ci saaga ya, waaye dañ koy woo ci yoon, yóbbu ko ci kaso bi. Waaye ak lu mu mën di mel ak lu mu mën a wax, loxoom set na, mësuta luubal, mësuta dëngal, mësuta def loo xam ne naka sulul noonu la ci liggéey buñ ko jox ci réew mi ak ci bitim réew. Kon bu fekkee ni am na lu koy naqari loo xam ne ci doxalinu réew mi la, te bu ko neexoon bu meloon ni ñëpp ànd ak ñoom ca loola di def na ñooñee def muy seen intérêt personnel, yaakaar naa ni kon coow du am. Waaye bëgg réew mi ak xalaat ñi gën a néew doole ci réew mi moo ko indi, mu gis li nga xam ne nii kat ay jegeñaaleem yi mu nekkal gis na ñu koy doxalee, Mu jëm ci saax saaxee alalu réew mi, mu koy avertir, te du loolu du tey rek, yàgg na di ko wax. Kon ku mel noonu bu demee ba nga xamee ni ay noonam yooyu muy wax loola, ñooña jóg nañu bëgg koo faagaagal, tax ñu cuq ko ci waxtaan loo xam ne seen waxtaanu néeg la woon, ñu génne ko ci mbedd mi mu doon ay saaga. Ngir lan? Ngir ñu fàtte li ëpp solo ci saaga, ci wax ji, muy alalu réew moo ñu luubal. Kon day def doon yoon ñun ñi nga xam ne ñoo bokk ak Moustapha Cissé Lo Bawol, bokk ak Moustapha Cissé Lo ngëm-ngëm muy Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, day yoon ca dëgg-dëgg ñu yëkkati suñu kàddu nag, wax ak Sénégal, wax ak président Macky Sall. Moo tax maa ngi ñaan suñu kilifa yépp, kilifa yépp ci yoonu murit, képp koo xam ne am nga baat ci nga wax ci lii, nga wax ko ci lii ca na nga ko war a waxee ak fa nga ko war a waxee, wax ko ak président Macky Sall, ndax jàmm am ci réew mi. Ndax te jàmm nag ci lenn rek la mën a amee, ci dëgg rek la mën a amee. Jàmm ku ko tabax ci lu dul dëgg it du yàgg. Te liy dëgg mooy fii ñu toll ci réew mi, président Macky Sall moom gàcce ngaalaame, mënul da am ngërëm lu yées ñi ko jiitu li ñu amoon, ndax li mu fi liggéey. Waaye nag benn erreur rek moo nekk ci moom, mën naa am bu ñu koy wax erreur, mooy dafa jaawale ay noonam ak ay soppeem. Ndaxte kat noonam ya fi nekkoon, noonoo woon Abdoulaye Wade ba mu jóge fi, diaboliser ko ba mu jóge fi, ñooñu ñoo àndaat ak moom di ko noonal, di diaboliser itam Bawol Bawol yi nga xamee ni dañoo dëggu, dañoo am pas-pas, dañoo am ngor, ba nga xamee ni duñ fekkee lu dul dëgg ñu ànd ca. Waaye toujours ñu loyal ci moom, fidèle ci moom, di ko jàppale ngir njariñul askan wi. Lii daal mooy li nga xam ni man Mor Tall, di ancien militaire, jaay sama bakkan ngir askan wi. Kon loolu moo waral ma ni kat jot na li nga xam ne moom laay yëg, te nga xam ne dama bëgg bokk ci ñi nga xam ne dañ naan waxoon nañ ko, waaye duma bokk ci ñi seetaan ba ëllëg ñu naan xamoon nañu ko. Ma bëgg pour jàmmi réew mi, pour stabilité réew mi, président Macky Sall nga woo sa njaboot, waxtaan ak ñoom, waaye itam waa Bawol ñu jël leçon ci lii, xam ni kat seen doom Moustapha Cissé Lo, seen taalibe Moustapha Cissé Lo, lépp luñ ko mën a waxal ci dëgg-dëgg, bu loxoom salte woon ñu mën koo wax, bu luubaloon ñu mën koo wax, waaye loolu kenn xamalu ko ko. Kon boog njariñul askan wi rek bu ko jaralee lenn li ba noona ñenn ñi, ca dëgg-dëgg ñu bàyyi ci xel te bañ a rek jiital mbirum saaga wala wax ju ñaaw yi nga xam ne xol bu naqari moo ko ko yóbbe ak mer moo ko ko yóbbe. Te la nga xam ni ñooña la ñamu saaga wax baat yu ñaaw yooya, la ñu ko wax ba tax mu wax leen baat yu ñaaw yooya, seetlu naa ni kenn tegatu ko, kenn déglootu ko, wanewuñ ko benn yoon. Kon kat loolu day am lu muy nuru. Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatu. Sama wax ji dara jubluwuma ko ci lurul lu jàmmoo, lu booloo ngir Sénégal am jàmm, am stabilité, te ñu jublu ci li nga xam ne moo am solo, muy soxlay askan wi, surtout ci nawet bii di ñëw. Suñu mbokki kaw gi soxla lool jàmm ak xéewal ak nawet bu ànd ak barke ak jiwu bu doy ak engrais bu doy. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatu.